War a sukkandiku ngir àtte leen.
Waaw, su ma dégloo borom xam-xam comme Ismaïla Madior Fall, moom borom xam-xam la ci wàllu woowee. Li mu ci wax, maanaam bu fekkente ne amul double degré de juridiction, comme dafay mel ni CREI bi fi amoon la, un tribunal d'équité, d'iniquité boo xam ne presque on n'écoute pas les défenses de l'accusé, vous voyez, parce que tey nit ki dafa am benn kii bu fondamental quoi ci droit, mooy tey bu ñu la àttee fii ba pare, yow nga am fooy kalaamee après. Donc loolu dafay poser problème. Léegi nag ñun dañoo ratifier ay conventions yi, maanaam dañoo bokk ci ay kuréel yoo xam ne bitim réew, loolu kon mën a dàq li xew fii après. Xam nga, gis nga ci CREI, boo gisee bi ñu condamné Karim Wade ba pare, am na ndam yoo xam ne Karim Wade am na ko bitim réew. Après dafay jur pëcc xoo boo xam ne finalement day fekk Sénégalais yi, bon, dëkk baa ngi gën a métti, fa ñu seen soxla, ah, léegi dafay dem ba soof après, Mame Mbaye Ndiaye. Te et puis c'est pas souhaitable. Mame Mbaye, gis nga, encore une fois, il faut ñu recentrer débat bi. Lii xew nii tey, affaire Covid bi la, kan moo tax ñu yëg ko yëg? Du ci nguuru Macky Sall la. Ñu ne am na kat 1000 milliards yi jàppoon ne dañ ko dépensé, am na coow. Opposition bi fi nekkoon, ñenn ñi gaawtu ne sàcc nañ 1000 milliards yi. Loolu lañ doon dégg nag, Mame Mbaye, nit ñi yéen a ngi dee xiif ci Covid bi, tëj nañ leen ci kër yi ba pare, ñoom ñi ngi noos seen xaalis.
Communication boobu lañ ci def.
Wax bu ñaaw. Léegi ki nekkoon jëwriñ bi gàlloo loolu jamono yi, Moustapha Ba. Mu ne kat coow li muy bëri yëpp, 1 %, donte amul benn dërëmu Sénégal bu gën a xëtt bu ñuy xeeb.
Très bien.
Léegi Mame Mbaye, dama bëgg nguur gi ñu jublu ci priorité yi. Mame Mbaye, gis nga tey dëkk bi dafa jafe, am problème xaalis ndax seen ñàkk xarañteef. Léegi nag am na ay pax yoo xam ne nii, ay niche yoo xam ne nii, ay niche corruption la ba tey. Man je crois que yooyu la ñu war a fatt gaaw, parce que lii bu fekkente ne weesuwul 6 milliards, nañ ko atte. Mais est-ce que tam jar na dayoo bi koy jox ni yëpp? Non, c'est très important, Mame Mbaye. Am na ñu ne même bu ñuy leb ñun, xam nga ñoom booba tey ñi ngi leb rek, est-ce que ñii li ñuy leb sax ëppul Macky Sall? Xam nga tey moom samp nañ ko laaj, te ñoom ñoo doon wax naa bés bu ñu faloo affaire leb dañ koy dumooñ.
Très bien.
Yëg nga ne leb yi ñu xam ne dafa am ay kii buñ ciy mos, maam bor bu ñu kii rek, am na ñoo xam ne ay commission lañ ciy mos. Mais loolu, Mame Mbaye, xaalis bu bëri la, et cetera, et cetera. Man poche yooyu laa bëgg ñu fatt ko.
Ñu dikkaat.
Ñu jublu ci loolu noonu. Bu ko defee lii du amaat. Ñoom bu ñuy wàcc, comme ni ñu gis waa Ablaye Wade wàcc, ñu topp ay nit wala Macky Sall, au moins risques yi ñu wàññi ko ci corruption bi. Voilà.
Ñu dépassé étape bi. Alors ñi nga xam ne ñoo fare ci majorité bi nag, nee nañ boo xoolee ba ci biir, ñi ngi naan règlement de compte fi, règlement de compte amu fi. Dañu leen dénkoon, ñoo yoroon nguur gi. Kon nag bu ñu sentiree ne am na koppar bu ñu juwaatle seen poos ak poos askan wi, faw ñu lijjanti ko nag. Loolee ay kaddu la yu bawoo ci Marie Angélique Diouf, ñu teewlu ko.
Ñu jël xaalis boobu di orienté ci dépense yoo xam ne amalul benn njëriñ Covid bi, di ci jënd ay pot de fleurs. Pot de fleurs yooyu xanaa c'était pour mettre des fleurs yoo xam ne moom la ñu doon mettre ci tombeau ñi nga xam ne Covid bi moo leen yóbbu. Loolu la ñu bëgg a régler. Ñu ne Macky Sall dañ laa habilité, waaw d'accord, yow nga ne Covid bi xaalis bi ñu fi génne 1000 milliards la, 6 milliards la, bu dee 1 million sax xaalisu sénégalais yi la, dañ ko war a leeral. Ñu njëkkee nag ci cinq ministères yi, te am na ministères yu des, parce que nag DAGE yi nga xam ne ñoom lañ ko bëgg a sëf, ñoom tamit am nañu fullaay wax ne bu dee ñu nit ñi ci des ci la ñu bokk, ndax ñu nag ministres yi ñoo doon liggéey. Loolu la ñu bëgg a leeral.
Alors Simon, intervention Guy Marius Sagna, nee na lii jàngat la war a nekk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu diriger tey, te xam ne ëllëg mën nañ leen def nu ni mel.
Dëgg la wax. Dëgg la wax, war na nekk, war na interpeller tout le monde d'ailleurs, ñëpp ñi am responsabilité ci war a yor alalu réew mi, lépp ñëpp lu ne ku nekk nga ca. Mais nag ku ci nekk waru coo mën a def lu la neex. Loolu la leen gi fàttali, parce que gis nañu coow li nga xam ne am na ko la dernière fois avec le ministre Moustapha Guirassy. Joxe na exemple ci ancien ministre ou ancien ministre bii ñuy tudd ci ñaari climatiseur yoo xam ne livré nañ ko këram, alors que xaalisu Covid bi la Sénégal yëpp war ko jëfandikoo. Prétexte boobu la utiliser pour wax ak Abass Fall mi ministre du travail, ne ko waxal say collègue ministre ne leen ëllëg lii suba mën na leen dab. Donc mooy góorgóorlu leen, góorgóorlu leen ba li ni mel bañ leen a dab, ñu bañ leen toppee leen na. Et ni mu leen interpellé, on se rappelle également que Macky Sall waxoon na ak waa këram: ñii ñoo moom CREI yi, mais ñun ñoo moom OFNAC.
OFNAC.
Donc ça interpelle tout le monde, et loolu def ñoo war a indiwaat ci ne ku ci nekk ku ne fexe am jikko ju rafet ak yorin bu rafet ci lépp loo xam ne dénk nañ la ko. Am na ci ñoo xam ne nag gàcce ngalaama, parce que il faut le dire que rapport Cour des comptes bii nga xam ne moo waral ñuy enquête ba di ci topp ay anciens ministres, mais am na ci ñoo xam ne félicité woon nañ leen, comme l'ancien directeur de l'hôpital Le Dantec, le général Dieng.
Bi nga xam ne à l'époque moo nekkoon yoroon environnement, ñu dénk ko après hôpital principal, mais rapport bi def ko félicité ci yorin bu rafet ak ñeneen ak ñeneen, peut-être ñoo xam ne sax xëy na ñun sénégalais tàmmuñu leen dégg wala mosuñu yéegi. Mais en tout cas, ça doit interpeller tout le monde, parce que lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca, c'est vrai, mais kenn waru cee mën a def lu la neex.
Ñu ànd ak direction bu promotion bu bonne gouvernance, amal nañu fii ci diwaanu Ndakaaru benn atelier sensibilisation la jëm ci lanceur d'alerte. Baat la bu nga xam ne tàmbali nañu ko dégg fii ci réew mi. Loolee nag lañu si jublu moo di nees mën a def ba taxawu leen, garantir ñi nga xam ne mooy lanceur d'alerte yi. Waaye nag dafay fekk ñu xam kan mooy lanceur d'alerte ak kan moo nekkul lanceur d'alerte. Ci waxtaan woowee, El Hadj Abdoul Aziz Sow Dabakh, El Hadj Diène ñoo ñu fa teewaloon.
Lanceur d'alerte yi di fësal bépp jëf bu teguwul ci yoon, moo xam détournement fonds public la, blanchiment d'argent ak yeneen yu ni mel. Ñoom lanceur d'alerte yi, liggéey bu am solo la ñuy def ci xeex lépp lu jëm ci wàllu ger.
Lanceur d'alerte nit la koo xam dafay liggéey ci benn entreprise publique la wala privée, gis loo xam si ni niruwul ak yoon, mu war ko dénoncer. Fépp fu waaye liggéeyee nga gis fa loo xam si ni niruwul maanaa wala boog ay jalgati la, yow concerné la, war ngaa mën a bind wax ko. Na nekk loo xam si ni da nga koy wax, da nga kaa gëm, waaye aussi doo xaar kenn fay la ci.
Lu ni mel tax ba ñu war leen a aar bu baax, waral bi lépp ndaje jëm ci saytu charte bi ñeel aar lanceur d'alerte yi.
Ku jóg taxaw rek daan ne lanceur d'alerte la, il faut que ñu encadrer ko, sinon ku ci ne mën na jóg daal di koy jëfandikoo ci anam ngoo xam ne naka su dul noonu la. Ba yenn information yoo xam ne citoyen bi daf koy soxla, nañu teg ay jumtukaay yoo xam ne citoyen bi bu jógee rek mën cee jot.
Waaye bu ko lancé pare aussi, dañ ko war a protéger, moo tax ñu teg charte bi. Mais li ñu bañ mooy politicien bi di làq ci ginnaaw morom politicien am di yàq deram, wala ba koo xam dafa am règlement de compte di yàq deru moroomam, loolu la ñuy bañ.
Buñ sukkandikoo ci acteur yile, mu ne projet de loi bi dafa war a rek ànd ak bi ñeel ñu joote ci information ngir ñu am ab transparence bu mucc ayib ci institution publique yile.
Mu ngoog, Thierno Diop, lii moom bu ñu ko encadré wul mooy gën a doy waar sax presse bi nga xam ne ñu ngi leen di joxoñ baaraam.
Mooy lan?
Mooy gën a doy waar presse bi ñuy joxoñ baaraam sax ñenn ñi.
Waaw, xam nga léegi moom laa doon jeexalee sànq. Léegi ñu ngi yëngal fonds Covid bi. Ci li ñu dégg gum mënul weesu 6 milliards. Te ci 6 milliards yëpp du lépp lañ sàcc. Nangu nañ loolu. Waaye léegi kii nu mu tëddi, xam nga nu mu wax sax Mambay, nañ waxante dëgg. Xoolum tan jéggi na mbeddu melentaan. Loolu Olof Njaay wax. Tan buy xool mbeddu melentaan taxut. Lanceur d'alerte yi nii dafa am fu mel ni Amérique par exemple, ils sont protégés, je suis d'accord. Bi président Bassirou Diomaye Faye ñëwee, waxoon na loolu, ah, ne ñoom dañuy encadrer lanceur d'alerte yi. Mais du question coobareem loolu, Mambay, àdduna moo fa toll.
Moo
C'est-à-dire que ñun UEMOA yu ñu yu bokk UEMOA, zone UEMOA, kon li ñu dàqee Ousmane Sonko par exemple, xam nga loolu dama ko dénoncé man. Mais loolu du yoon. C'est-à-dire que même un fonctionnaire tey foo toog boo gisee loo xam ne sàcc xaalis la, da nga ko war a wax. Boo ko waxul, yow la ñu war a daan. Loolu ay charte UEMOA moom moo ko wax. Même Mambay, charte UEMOA yooyu mooy lu mel ni ñii li ñuy wax nii tey, information bi ñun amuñ ci accès li ñu yoree suñu réew depuis un an. Te loolu moo doon problème bi ak Macky Sall. Rapport IG yi, Mambay, ana rapport IG yi? On parle de Cour des comptes ak yooyu. Tey 5 nit laa dégg ñu wax ko. Bëri nañu àndoon ak Macky Sall ñoo xam ne tey ñi ngi jege nguur gii nii. Mais ana rapport IG yi, Mambay? Rapport IG yaa ba dégg que dañ ko war a génne. Dépense fiscale yi, UEMOA bi ñu àndoon tam dafa ne chaque at dañoo war a génne dépense fiscale yi. Mais dépense fiscale yooyu, Mambay, duñ ko génne. Et cetera, et cetera. Déclaration de patrimoine, bu fekkee ne premier ministre daf koy def wala keneen rek toog ci ak moom, nit ñi duñu xam.
Très bien.
Mais loolu du yoon, et cetera, et cetera. Donc bëri na loo xam ne nii dañ koy def jëmalu réew mi kanam. Fii xam lu fi am, règlement de compte moo fi am, lu mu amee woon ci Macky Sall, amee ci Abdou Diouf, amee ci Abdoulaye Wade. Lii mooy waxtaan bi, Mame Mbaye.
Ñu waxtaan leneen lu soxal bi la jotaay xibaar mu di ay délégué yu personnel bu Dakar Dem Dikk mer ba futt la ñu def jëmale ko ci caisse bu sécurité sociale. Nee nañu nag faw ñu fay leen seen i allocation prestation familiale. Délégué yu personnel bu Dakar Dem Dikk dàq ñu benn yoon woote rassemblement ci buntu caisse de sécurité sociale. Janoo nañu wax taskatu xibaar yi ni ki démb sa caaro yi. Abdou Ngom, délégué personnel la ci Dakar Dem Dikk, ay kàddoom.
Sunu ñaxtu tey nekkul lenn lu dul ñu nekk une entreprise privée à participation majoritaire de l'État du Sénégal. Tey ñu am benn problème boo xam ne am nañ ko avec la caisse de sécurité sociale mi nga xam ne daf ñu tenir en otage. Pourquoi? Parce que dafa jël li nga xam ne mooy sunuy prestation, sunuy allocation, lànk ne duñu ko jox. Loolu mooy problème bi nga xam ne am nañ ko avec la caisse de sécurité sociale. Nga xam ne aussi au-delà sax de cinq trimestres yi nga xam ne amel nañ ko travailleurs yi nga xam ne ils sont réguliers, le code de sécurité sociale wax ne boo amee numéro.